Mais du noonu, du ma mos a d'accord ci ne séeréer a gën pël ak pël a gën si yooyu yëpp amul. Séeréer bu yut boppam na ko wut ci tukulóor, tukulóor bu yut boppam na ko wut ci séeréer. Ñooñu bu ñu seen bopp nañ ko wut ci olof.
Loolooy dëgg.
Pël nag c'est à part. Man bind naa téere yoo xam ne wane naa ne cosaanu pël mooy ce sont les rescapés de l'Atlantide. Seen cosaan fii la ci biir géej gi ñu feeñee fi ñuy wax les îles Canaries. Gannaaw gi ñuy joxasoo ne avec le peuple berbère et le peuple basque aux Pyrénées. Loolu mooy cosaanu cosaan yi, mais nag buñ ko jàngul duñ ko xam.
D'accord, Bass.
Waaw, man dafa am question beneen actualité ma bëggoon ñu waxtaan ci. Mooy actualité sur l'homosexualité.
Ci la?
L'homosexualité au Sénégal.
Waaw.
Waaw, dañu gis nga defoon fi sortie ba am benn jàppante su ndaw ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu bëggoon xam sa position. Parce que gis nañ ne tey jii loi bi yóbbu nañ ko Assemblée nationale, ñu rejeté loi bi pour criminaliser ko. Ñu gis ne góor jigéen ñi ñu ngi gën a am maanaam doole. Parce que li fi xew mooy sabaru góor jigéen gi ñu doon def. Ba booy na leen di rey. Beneen bi ñu gis góor jigéen ci biir jàkka ñuy sëy ci kaw ci boo yëgee ci kaw jàkka ñu fay sëy. Ñu gis aussi ay mariage homosexuel au Sénégal, mais gisuñ benn góor jigéen guñ ci jàpp. Benn góor jigéen guñ ci jàpp. Sa position laa bëggoon xam par rapport ak Ànd Sàmm Jikko Yi, mais par rapport aussi ak homosexualité.
Non, man bu may wax dara, man jàppal ne Ahmed Niass amut. Ki am mooy Yàlla mi nga xam ne moom mooy santaane, mooy tere. Man damaa jàng Yàlla wax ne laa taziru waaziratun wizra uxra, kenn du jëf sa jëfi morom. Loolu homosexualité la, ay bàkkaar la. Njaaloo ak jigéen ju am jëkkër ay bàkkaar la. Njaaloo góor gu am jabar ay bàkkaar la. Naan sàngara ay bàkkaar la. Sàcc ay bàkkaar la. Rey nit ay bàkkaar la. Lu ci ne lislaam joxe na ci ay atte, def na ci ay atte, def na ci loo xam ne ay gis-gis la. Man te du man rek, bëri na fi kilifa yoo xam ne ci réew mi wax nañ ne buñ mbon buñ ko seppi ne ci biir mbon lii moo gën a bon ci lu bon. Déedéet, li bon lépp moo bokk àtte, surtout su fekkee ne dañoo jël benn ñaawteef wax ne moom rekk a ñaaw ba tax li ci des rafet, parce que ñi koy évoqué, ni ñu koy évoqué te mooy wax ni ko nit di siixloo jëf jooju, ñu jël ko ba mel ni lu dul loola rek lu baax la. Maanaam ci lañ koy waxee, dafay mel ni tey bu ñu romboon léegi kii mu rendi moromam, loolu amul benn problème, waaye lee moom mooy li gën a bon ba leneen dootul bon ci kanam. Ñun côté boobu la ñuy waxee, maanaam bu ñu jël, bu ñu profité ci ne nit ki am na lu muy séexlu, séex loolu boo nekk benn ñaaw-ñaaw, ñu jógal singili ko bañ a wax ci yi ci des. Mbon Yàlla ba muy wax waxul benn mbon, mbon yi la wax alfawaxisha, laa taqrabu alfawaxisha maa zahara minha wa ma batan, bu leen jege ñaawteef la ca feeñ ak la ca nëbbu. Man bu ñu waxee ci loolu mu nekk un débat général, je suis tout à fait d'accord.
Ok, moo tax ma bëgg.
Waaye dama wax ne dafa am foo xam ne dañu fa jële woon de jëmale woon débat bi. Te loolu amul benn jullit boo xam ne xam nga ne sa bakkan bi ci loxo Yàlla la nekk, waxtu wu ko neexee mu ne la kamaj nga ne kamaj, te doo waxee noonu. Te mooy lan? Nit ñaar la, li mu doon ak li mu def. Nit nag jusqu'à preuve du contraire du lu mu def la mu doon la. Ndax damay wax ne sàcc moo am, sàcc ak càcc dañu am différence. Mooy bu dee ndaw si sa soxna la, kii di rakkam ju mu bokkal ndey ak baay, bu kee sàccee sa 50 millions tey sa soxna du sàcc. Boo dee police, sama jabar moo ma sàcc 50 millions, ñu doxal ñibbi. Pourtant sàcc na la de. Boo ne rakkam ji bokk moom ndey ak baay moo sàcc sama 50 millions, ñu ne ko jàllal, mu ñëw ñu jàpp ko tëj ko, te ñaar ñëpp a sàcc. Mais kii yoon jàppewu ko sàcc, donc sàcc na mais duñ ko ko jàppee.
Mais est-ce que nekkoo di éviter question homosexualité bi? Parce que gis naa ne boobu ba léegi pour nga am ci position.
Déet, déedéet, man ne bul ma déedéet, dafa nànk dafa nànk rek.
Non, bu radical, parce que vraiment en tant que kilifa diine.
Déedéet, da nga bëgg a dugg ci procès d'intention te xanaa mënoo ma ko def.
Waaw. Non, du procès d'intention, papa, waaye non, mais dama gisul nga wane ci position bu leer.
Déedéet, li nga wax ci intention la jëm. Déedéet, man li déedéet, man li may wax dama koy wax, soxlawuma nëbb intention, dawuma dara. Boo doon daw dara du ma ñëw def fii. Parce que yéen ñi am na ñu ñuy fay, am na nangam nangam. Man kenn fayuma, kenn amul sama pay. Dégg nga, yoruma dara, kenn mënumaa ger. Loolu Sénégal yëpp ñëpp xam nañ ko. Du dëgg. Li may wax mooy dama lay wax lii àtte nit. Lii àtte nit. Am na loo xam ne lii ngay wax nii boo ko waxee jàppale tëj la. Bari na ci ay réew. Donc man li ma bëgg a wax mooy mbon yépp benn àtte la. Mais mënuñu def benn nit procès d'intention. Te bu ñu nee kii loxoom dafa damm, wala kii dafa def nii, wala kii dafa jigéene, man xam naa fi ay kilifa yoo xam ne ñu ñu respecté lañ, dañu employé ay junney nit. Te boo leen jotee téléphone ne madame noo def, mooy ne du madame, monsieur la. Mais est-ce que loolu mooy góor jigéen?
Mais ñun waxuñu loolu.
Déedéet, dama defal naa déet ñun ah yow da ngaa bokk ci ñuy wax leneen.
Notamment xam nga waxuñu loolu. Non, dama bëgg ñuy wax nga wax ci par exemple. Maanaam dañ ne ñiy def acte bi te reconnaître seen bopp ne ay góor jigéen lañu.
Moo xam ne ñoom renier wuñ ko, man dañoo accepté ñoom c'est des homosexuels. Lan mooy seen àtte ci l'islam?
Ñooñu moo tax may poser question bi.
Ñooñu li seen atte mooy ki tax wax ne rey na nit ba njàpp ko ci tëj ko wala ñu rey ko te fekk reyu ko.
Waaw.
Bu dee am na. L'aveu n'est pas une preuve absolue. C'est un indice. C'est un début de preuve, mais c'est pas un indice absolu.
Ay góor jigéen yu jàpp tey ji fekk leen fekk leen ñuy marié.
Dama ne lu raw waa dama yow ci sa gis-gis góor jigéen buy marié ak kerey nit ko ëpp bàkkaar d'après yow?
Waxuñu kere yi, góor jigéen la ñu wax.
Déet, déedéet, déet, wax nañ ko kay.
Ngir Yàlla tontu ma ci laaj boobu ñu mën a avancer.
Déet sëriñ bi, déedéet, déet, dama ne déet, xam nga man du ma sa oblige.
Waaw.
Xam nga oblige mooy ku ñu obligé mu wax. Man doo ma obligé mu wax, danga may wax li ma xalaat ci nangam, moo wax li ma bëgg a wax.
Léegi ma ñëw ma gën a leer la.
Waaw, dama déet, man kay su fekkee ne yow waxuloo waxu rey nit, man damay ne ba dañuy wax li le moins grave, nañu wax le plus grave.
Waaw. Xam nga dama jàpp ne Ànd Sàmm Jikko Yi tey seen xeex yemul rek ci góor jigéen. Parce que aussi dafa am yeneen ak yeneen yeneen yu ñuy xeex. C'est
Am Sàmm Jikko Yi parti politique la.
Non, duñu parti politique.
Ah kay, wax nañ ko, nee na ñu ngi dem ci élection yi.
Duñu. Non, non, def duñu parti politique encore une fois. Ànd Sàmm Jikko Yi, mais ça da nga dégg ñu ne parti politique la.
Déet, man ne la parti, waaye dama ne waaye déet, yow sa loolu sa gisin la rek, mais ci man parti politique la.
Waa mais xam nga question bi, nga baal ma papa, du Ànd Sàmm Jikko Yi. Man dama la poser question bu leer. Par rapport ak tey jii, gis nañ ne tey ay groupe, ay lobby la. Ay dëkk yu am doole. Nations Unies ñuy ñëw di imposer na dëkk yi ne leen kat ñun li ñu bëgg mooy góor jigéen ñi am droit ci seen dëkk. Am góor dëkk yu ko nangu, am dëkk yu ko bañ. En 2015 président Macky Sall moo toog ITV, ñëpp di ko seetaan. Mu ne Sénégal ci boppam amuñu problème ak état gouvernement Sénégal amul problème ak góor jigéen ñi. Waaye nag xaw ma nag askan wi, askanu Sénégal, pétition boo xamante ne sëñ Mountakha signé na ko, sëñ Mbaye Sy Mansour signé na ko, xalif généraux yëpp signé na ko.
Ñoo ñooy Yàlla. Damay laaj ndax ñoo ñooy Yàlla? Ah kay, tontul.
Mais bëgguñu ko ci réew mi.
Déet, dama ndax ñooñu ñooy Yàlla?
Waaye cëru Yàlla la ñu am.
Mais ci Yàlla,
Déedéet, ñëpp jaamu Yàlla la. Yonent bi sax Abdullahi la, jaamab Yàlla la. Attention, bu leen jaxase nit ñi ak seen borom. Ku dul am bàmmeel.
Mais nag doyloo nañ leen ci Yàlla ba def leen ay seen
Waaw, d'accord, loolu ñi xanaa man mii di wax ak yéen sax am na ñu ma delloo ci Yàlla, mais ça ne veut pas dire que man damay def loo Yàlla wala ma di ko bàyyiloo. Man ku ma xamul ma xam naa sama bopp, man xam naa ne jaamu Yàlla rek la.
Mais mbirum góor jigéen Alxuraan moo ko tere.
Sama baay jaamu Yàlla la, sama yaay jaamu Yàlla la.
Léegi Mais est-ce que bàkkaar yëpp a yem degré?
Ah,
Bàkkaar yi nit ñuy def yëpp, est-ce que yëpp a yem degré aussi? Parce que nee nga mbonte yëpp daanaka lépp lu bon rek.
loolu ki àtte bàkkaar yi lañ koy laaj. Yow doo àtte bàkkaar, man duma ko àtte.
Léegi
Amul bu gën a fort moroomam boo xam ne moo gën a.
Déet, ah, gënta foor biñ bale foorootul, biñ bayul foor na, loolu rek la.
non, léegi pour d'accord, léegi pour
Dañuy jàppee fii nit tëj ko 6 at pour poti sardañ, nit sàcc fii milliard ñu ne ko doxal ñibbi. Kon waxuñu ban moo gën a garaaw. Affaire bi fi ne du loolu. C'est que ne ñun ñooy àtte nit ñi, ñoo leen di accuser, ñooy Yàlla, ñooy taxaw place Yàlla, ñooy meral, ñooy merale. Non, duñu loolu. Fa zakkir innama anta muzakkirun. Yow yonent bi Yàlla bi, yow da ngay fàttali nit ñi rek, yoraloo leen dara, mënaloo leen tus. Il faut ñu delloo yëf yi foofu. Yow santul Ñas, santul Cissé, santul Si, santul Mbàkke, santul neneen.
mais xam nga Ahmed, ku la xam xam ne xam nga àdduna nu muy doxee.
Yàlla amul sant.
Man je sais que ne nit ku informé nga ci li xew ci àdduna bi.
Waaw,
Mais gis nga ne tey jii yenn dëkk yi ñu ngi leen di imposer un agenda Boo xamante ne dafay jëm ci xale yi.
Waaw, dama lay laaj.
Ñu leen di jàngal tey
Agenda boobu, est-ce que dama lay laaj, agenda boobu, est-ce que mën nañu ba imposer wu ci man mii li may wax? Dama lay laaj ndax am na benn agenda bu ma taxaw wax lu ma war a wax wala bu ma tere lu ma war a wax. Dama lay laaj ndax xam nga boobu agenda nga wax ma ko.
Waaw, mais agenda boo xamante ne.
Déet, dama ne déedéet, man affaire agenda.
Orientation sexuelle la à partir de 5 ans ñu ko bëgg ko jàngal suñu école yi. Gis nga tey ji EF yoo xamante ne dañoo jug taxaw kaas fëgg ci taabal bi ne du am. Parce que yëg nañ ne ni Éducation sexuelle mbirum góor jigéen la.
sexuelle. Élémentaire.
Mi Sénégal boo demee ba am ministère du genre, suñu permis ñu changé woon ko. Nga gis France ñu def parent un, parent deux, mais ñu ñuy imposer carrément ne yéen Sénégal. Mais gis ngeen fi tey ji ministre canadien bi mu ñëwee Sénégal, li mu fi wax. Kon ça veut dire que ñoom dañu bëgg imposer Sénégal par force li nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi. Léegi man li ma bëggoon xam rek.
Yow ñoom.
Ñoom.
Waaye dama ne su fekkee ne ñoom la, laaj leen ko ñoom.
Léegi yow laa koy laaj.
Déet, man duma ñoom de. Déedéet, laajal ñoom, ñoom nga wax, waxal ak ñoom.
C'est-à-dire man xam nga lu ma jaaxal, li nga ko bëgg a laaj laa bëgg.
Defal naa ko, ji nga àddina bi tam jot na Pour que nga bëgg a wax ne am na ñu def nangam.
Exactement, nga laaj ko ko.
Wala ma laajal
Léegi ma laaj ko leer.
Sëñ Sëñ Niass, li mu la bëgg a laaj laa bëgg mu laaj ko directement, mu gaaw ñu avance. C'est-à-dire yow lan nga ko bëgg a laaj directement?
D'accord, man ñaari laaj rek laa amoon.
Waaw.
Benn bi mooy position moom par rapport ak homosexualité.
Waaw.
Bi ci des mooy lan la diine wax ci mbirum góor jigéen.
Deux questions.
Man deux questions yëpp benn, ñaari questions yëpp du ñaari question, benn rek la.
Waaw.
Lan la diine wax ci góor jigéen? Loolu.
Waaw.
Man de li ma ci jàng ñaari àtte la. Benn bi mooy biñ laaj yonent bi mu ne weedaa bulitum fastatiru, ku ñu nattu na nga nëbb. Su fekkee ni ku koy def nattu la ci moom, mënu koo bàyyi, mënu koo wàññi, fa su ci yéen a tuub na nëbbu. Loolu la yonent bi santaane. Man mënuma wax gën a xam yonent bi.
Kon góor jigéen na nëbbu.
Foog dañoo ne dañ koy faat wala loolu c'est pas avéré.
Ah, dama ne ñaari àtte la. Benn bi mooy ki nga xam ne nattu la ci moom, tayu ko. Am na ñuy naan sàngara te tayuñ ko, mënuñ koo bàyyi. Am na ñu def yàmba, am na ñu def leneen, am na ñoo xam ne njaaloo, ku ci nekk même sàcc, am na ci ñoo xam ne nattu la ci ñoom. Même am na sax ñuy wax ne am na criminalité boo xam ne borom tayu ko. Donc yooyu la ñuy wax. Amaa ñi nga xam ne dañ koo tey, ñooñu seen àtte mi ngi seen borom, mooy def nañ bàkkaar. Kenn werantewul ne bàkkaar la, kenn mënu ko werante, kenn mënta ne du bàkkaar. Waaye nag doo weesu foofu, ndax boo buggee weesu foofu daal di bëgg a indi laa taziru, bëgg a weddi laa taziru waaziratun wizra uxra, kenn du jëf sa jëfi morom surtout.
Docteur, am na loo sulli léegi te amaguma développement yi.
Waaw. Waaw.
Mooy sàmm jikko yi.
Waaw.
Jóg taxaw ngir xeex mbon, bokk na ci mbirum góor jigéen ak yeneen ak yeneen. Ne nga seen mission bokk na ci politique. Ci yan base nga ko?
Loolu rek la, amul leneen. C'est-à-dire que c'est un discours politique. Le politique se définit par son discours. Du dëgg? Kii day wax nga ne c'est une politique de droite, kii wax nga ne c'est une politique de gauche, kii wax nga ne c'est une politique du centre. Politique bën na nekk ay dossiers, ay kii différent, mais ñoom ñi ngi ne dañuy dem élection. Élection ku koy def rek yaa ngi politique. Ku ci kuy dem politique rek ma ne kuy dem élection rek yaa ngi politique.
Mais dañu jàpp que ne fa lañ ko mëne mooy assemblée nationale bu fa demee fa la ñuy voté loi yi.
Amul kenn ku naan woteel leen ma, bu leen woteel sama noon te nekkoo politique, amut. Kon mën naa wax ne ñi ngi def politique. Beneen bi, waaw, ma ne jikko yi ñuy sàmm fu ñu ne woon? Kon mag ñi ñëw nañ ba jàll, mosuñu sàmm jikko yi. Ñu toog ba léegi rek, waaye bu sont xaw ma Siise la, xaw ma nan daal la ñëw daal ne waaw saa ñu leen jikko ji, waaw jikko yi ñuy sàmm fu mu ne woon bañ di ko
Est-ce que gis ñu ne entre temps nit ñi dañoo commencé so nga xam ne valeurs yi nga xam ne moo nekkoon suñuy sook éducation commencé bàyyeeku?
Mais loolu Ma ne Ça ne vaut que ça n'engage que.
Moo tax.
Mais man dama jàpp ne da nga waroon ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax yow la ñuy jàppale.
Déet, man li ma war xam naa ko.
Parce que Ànd Sàmm Jikko Yi tey bu ñu taxawee tey ji di préserver ay valeurs yoo xamante ne mag ñi dañ ko fi bàyyi, ah, di xeex yu bon yi tey ji. Man je pense que ne ñooñu dañ leen war a jàppale.
Waaye yi fi mag ñi bàyyi ma ne, Yi ngi fi bàyyi, xanaa lañ fi bàyyi te waxuñ ko, xanaa ca la bokk.
Mais est-ce que dañu war a bàyyi colonisation culturelle bi ñëw, tubaab bi dañu noot, di indi ay jikkoom, di indi ay valeur am, dañu ko imposer, te amul ñenn Sénégal ñoo xamante tey jii taxaw dinañ taxaw xeex loolu? Ànd Sàmm Jikko Yi tey ji, man je crois que est-ce que amoo problème ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi?
Dama leen a xam sax ba am ak ñoom problème.
Ah, déet,
Ak ban nature problème lay am ak ñoom? Mënuñoo ànd, mënuñoo def nenn, mënuñoo ñàkk a def nenn.
Kon man dama
Man li may def ci sama diggante ak sama borom, damaa seet ñoom luñ ci wax, luñ ci wax.
Est-ce que luñ la
Léegi man
Ma ne man ànd jikko yi dama koy fekk, dama leen ndax ànd jikko yi dama leen fekk sama bàmmeel man. Dama lay laaj.
Bàmmeel kay ku nekk.
Boo demee sama biir bàmmeel, ñoom laa fay fekk daal. Ah waaye bàyyi na caaxaan.
Man li ma bëggoon xam juste rek mooy.
Du man lu may wax sama digg rek sama borom. Sama borom laa ci man j'ai 76 ans. Kon ku jege bàmmeel rek maa la gën a jege bàmmeel.
Mais contre nga góor jigéen.
Fan La àndul ak ñoom?
Góor jigéen daal àndoo ci.
Lu Yàlla àndul rek ànduma ca.
Waaw, góor jigéen moom àndoo.
Dama ne du ma seppi, dama ne lu Yàlla àndul ànduma ca.
Ok, Mame Khady, waaw, Mame Khady.
Santewu ma dara, santaanewu ma dara. Lu Yàlla tere, terewu ma dara lu Yàlla santaane.
Mais dañu la dégg nga naan ay efféminé ak ay góor jigéen guy war
Waaw, mais loolu sama xam nga sama développement wu cours bu ma koy joxe. Boo ko mënta dégg, noppil.
Maanaam efféminé,
Boo ko mën man bu may déroulé di wax nii la naara.
waxuñu Efféminé, waxuñu efféminé, on parle d'acte contre nature, góor ak góor di sëy, loolu la ñu wax.
Mass, may ma tuuti, may ma tuuti, Mass, ñu ñëw Mame Khady, vas-y.
Justement.
Gis nga ne efféminé boobu ngay wax nag moo nekk ci hadiis yi yonent bi wax, bàyyi ko fi. Al muxannasuuna noonu lañ tudd, ñii ñëpp ay sëriñ daara lañ, xam nañ ko.
Man
Muxannas mooy koo xam ne boo ko déggee foog na jigéen la, boo ko gisee foog na jigéen la, loolu lañ wax.
Alors qu'il n'est pas homosexuel, c'est juste naturel la.
Nature saay saay rek.
Vas-y, Mame Khady, vas-y.
Te bon.
Fan la àndul ak ñoom laa bëgg a xam, parce que fan ban côté yi, lan yan doxalin lañ def lu tax ba tax àndoog waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax nañuy doxalee.
Soxna si, man Aminatu Aydara mi ma jur, jur Sidi Lamine mii, Alquran moo ne men xare moom la doon jàng Faatiha ji mil jënd ci ba naa si giiru dundam ba munu uyoo borom, déggul sax olof. Sama baay Xalifa Ñas na ko noonu lañ ma jàng rek laa xam, luñ ma jàngal xawma ko, te foofa xamuñ luy mbon. Waaw, am na benn bi si suñ mag ñi am ci ñaar ñu ci doon waxtaan bañ dégg xale bu ne ci mbedd mi doon saaga ndey. Ñoom loolu ñu ngi ko door a dégg. Mu ne diw, mu ne ko ñun ba ñuy gone ban saaga ndey moo gën a rëy saaga ndey yi? Mu ne ko ah, booba day ku la saaga butéel ne la sa taatu butéel nga xeex ak moom. Mu ne ko ñi romb nañ taatu butéel li.